Non, mais balaa ngaa mën a dem sax nga am fooy jaar.
Waaw, moom laay wax.
Zone yii na la leer ne Yacine, boo amul gaal doo dem.
Déedéet.
Ñii gaal la ñuy jël. Oto yi gaare nañ ko, deux roues yi gaare nañ ko, cak-cak yi gaare nañ ko, saret yi sax à la limite gaare nañ ko.
Oui. Oui.
Et donc ça veut dire que ñu ngi ci situation de désarroi. Et des chefs de village l'ont souligné hier.
Absolument.
Chef de village yi nekk diggante ci peggu dex bi, diggante Bakel ak Kanel.
Waaw, Bakel ak Kanel ak ñoom seen, waaw.
Mais wax nañ ko fii Dakar, ñoom dafa mel ni état bi da leen abandonné. Et li Mamadou Fofana wax d'ailleurs dëgg la, situation bi ñëpp xam nañ ne instant bii nii ndox mi kenn mënu ci dara.
Déedéet.
Mais c'est des actions à long terme et l'État devait être présent pour mën a vraiment initier sax ay solutions wala annoncer des mesures.
Endiguer.
Parce que lii comme amoon na daaw, waroon nañu mën a am des actions préventives au moins ren.
Oui. Oui.
Ñu xam ne diggante daaw ak ren kenn mënu ko solutionner, mais en perspective fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, ñaan nañu Yàlla ñii ba ñu dundati lii. En attendant bu amatee déwén, ñu xool également nu ñuy teel a anticiper ba soutenir leen. Mais phénomène bi, c'est un phénomène boo xam ne mais daaw ak ren, mais les populations souffrent. Et ne serait-ce que même bu dul dara, Yacine, nga ñëw teew. Man hier, je xaw ma avant-hier, je disais ici que solidarité nationale, Maïmouna Dièye warul woon toog ci bureau, ministre de l'intérieur warul woon toog bureau, waxatuma premier ministre. Waroon nañu mën a dem au moins ces populations là sentir ne état bi taxawu na leen.
Dalal seen xel.
Au moins même boo amul solution immédiate tout de suite, nga nit ñi yëg ne au moins sax état baa ngi seen wet.
Xam na ñu ngi seen wet.
Mais apparemment looloo amul. Et hier, j'en discutais avec quelqu'un qui est dans la zone. Xam nga lan la ma wax? Mu ne ma même les préfets et les sous-préfets semblent gênés par la situation, parce que ñoom tamit ils sont dans une situation boo xam ne amuñu ci pexe, amuñu ci pexe, xamuñu lu ñuy wax askan wi, de sorte que ñoom ils préfèrent peut-être rester, ngeen baal ma, dans leur petit coin, parce que amuñu ci solution, xamuñu buñ demee lan la ñuy wax askan wi.
Moo yow ñoo mën dara coono.
Par moment da nga daan dégg ne y a peut-être l'armée wala ay sociétés yoo xam ne ñu ngi indi seeni engins di jéem a defar ay digues yu ndaw pour jéem a protéger askan wi, ndox mi bañ a yegg foofu, wala même bu fa yeggee xëy na, mais ndox mi, digue yu ndaw yooyu, digue de fortune yoo xam ne da ngay wàqi suuf si pour def ay jal, ay monticule, mais mënul téye ndox mi. Donc il faut que pour man l'État ñu sentir sa présence. Et vraiment dafa jot, dafa jot, parce que ces populations là souffrent et ñoom ci seen bopp ils se sentent abandonnés par la population. Et tey di ngeen dégg gouvernement bi, parce que le gouvernement a convoqué la presse pour une séance de conférence de presse. Et il y a justement la gestion des inondations boo xam ne avec un bilan des opérations pré-hivernales boo xam ne le ministre devrait le faire. Qu'est-ce qu'il va dire? On va écouter. Mais lii, ça nécessite de une volonté politique d'abord et des actions fortes pour que ñii déwén ñu bañ a dundati lii. Mais gisuñu ko malheureusement ci jamono ji ñu toll ci état bu Sénégal. Et c'est dommage.
Et c'est bien, c'est déplorable, hein, c'est très déplorable.
Lu déplorable kay weesu nañu foofu. Xam nga ñi 8 milliards la ñuy laaj yi woon daaw. C'est que dañoo baax rek di ko laaj.
Non, après dañ la naan wuy jënde woon nañ ko ceeb, jënde woon nañ ko carburant, jënde woon nañ ko xom, mais bon.
Non, dañoo wallaay dañoo baax rek di ko laaj. Parce que tamit dafa am ñoo li Fabrice doon café sànq dëgg la de. Yi naan léeboon léppoon amoon na fi daan na fi am. Ndax bu mu amee yéen a fekk yaa wax ñu dégg ñu ne la waxi tey ndax mas naa gëm nga nekk surtout say wax. Ñii ana lan lañ fi waxoon dige woon ko ba pare def ko. Lan la? Par exemple boo jëlee ñoom ñoo waxoon ne biñ ñëwee buñ toogee 2 mois xam nga 3 mois ñu changé dëkk bi, am na wala amul? Danoo dellu ginnaaw di. Ñoom ñoo waxoon ne buñ ñëwee caisse noire daanaka dañ ko fiy jëlee wala ñu jël ko versé ko si mbënn mi, am na wala amul? Defuñu ko de. Ñoo waxoon ne bu ñëwee amnistie bi dañ koy abrogé, am na wala amul? Amul de. Interprété lañ ñu jaay. Ñoo waxoon ne bu ñëwee dañuy criminaliser homosexualité, am na wala amul?
Macky Sall dafa war a jaay avion président bi. Jël ndox mi, jël xaalis bi def ko ci inondation
Ñoo waxoon ne bu ñëwee Macky dafay def ko ci inondation bi, am na wala amul? Waaye yow ki la dig yooyu yëpp te bu ñu fa doon toog di ko lim da nga naan déedéet amul, déedéet amul, déedéet amul, defuñu ko, defuñu ko. Waaye léegi yow ki la dig loolu yëpp tey bu la ñëwee diggaat la 8 milliards yi te gisoo ko, war nga kaa laajte.
Kon de rappel à l'ordre war na ko boole ci agenda.
Est-ce que war nga laajte lu tax joxoon ma ko te mu wax la lii yëpp te defuñu ko? Ñëw dellu di la diggaat 8 milliards wala di la diggaat 13 millions d'emplois wala di la diggaat di la diggaat, da ngay toog ba gis rek.
yi.
Waaye bul xaar parce que liñ la wax seeni digge mi ngi tege ba léegi, boolu digge bu fees dell ba rembat lañ ñu tegal.
Woykat bi woy na ko war ma ma gis.
War ma ma gis. Waa léegi yow da ngay toog rek bu ñu la diggatee yow toogal rek ba gis, te toogal si ba nga jaaxle rek ba gis.
Sonn sonn naa
Waxoon nañ bu ñu ñëwee ndaw ñi dootuñu jël gaal yi, dañuy toog nekk ci liggéey bi. Ndax bi ñu ñëwee ñoom ñoo wax ndaw yi dem leen, dem leen bay ji, jël leen gaal yi dem, pas jël leen gaal yi mais ñëw leen ngeen dem bay ji. Waa léegi yow kon looy xaarati si ñi? Yow toogal rek, buñ defee baax na, buñ deful baax na. Xëj na nag lii doy waar mooy fii si moo daanale, mais nit ki au moins boo ko fajula ab coonam mais massawu ko,
Nga ñëw compatir.
Ñëw ma sow.
nekk la dal metti na.
Bi mu dalee comme waa Kër Massar gi, xaw ma kër waa Parcelles la dal, premier ministre woote téléphone. Jot imam ba. Xaw ma nag fee ndax woote na wala woote, parce que fii en direct lañ def woote bi. Ñoom du ne ministre bi moom xam nga ministre bi la xaw ma moom la woon.
Waaw, ministre bi la woo.
Moo fi demoon.
Ministre bi la woon.
Waa comme moom lii xew fii Parcelles Assainies moom la mën a déplacé wu. Waa lu ko teree dem fee sa Bakel
Déet, waa Bakel bokkuñu Sénégal.
ak Matam la fa xew foofu jarul déplacé wu.
Déedéet.
Xale yi est-ce que jàngi nañ ba léegi?
Déedéet.
Ñoo xam ne tey jii pour nga dem sax si bërëbu fajukaay ba gaal ngay jël. Marché bi waxaale ma ko. École ba xale yi mënuñu faa jàng parce que ñeneen ñi lañ fa dëkkal. Nga ne cell. Pendant ce temps ñu ngi bëgg a rey, jàpp nañu diw, diw dañ ko war a jàpp, ñoo port ba nërmeelu na. Waa léegi ñee dañuy toog di xaar bañ régler seen yëpp, après ñu doog jublu seeni mbir.
Wala xaar bàyyi leen ba ndox mi fendi.
Ba ndox mi fendi, Yàlla ji fendil ko boppam. Loolu lañ leen doon doyee.
Ah.
Gouverner c'est prévoir. Lii moo fi xewoon daaw bañ jàpp ci Bougane Gueye Dany. Te bu ñu xoolee situation bi, defoon étude yi xool bu baax, dinañ xam ne tôt ou tard lii mën naa ñëwaat. Mais ñu fegu fegu moo gën faju. Waaye comme la xew sa Touba la ñu feguwul ma ndox mi dikkaat. Lii xew fii ci banlieue bi la ñu fegul ba ndox mi dikkaat. Gëw ma ne la xew sa fleuve bee dinañ fegu. Gëw ma ko de.
Pare nga.
Déedéet, ma jóg.
Mais
Waaw.
Ah, nga ne
société civile tamit. Ñoom bañ leen menacé ba léegi ay loi xawma lan financement,
civil.
Waaye
mais ñoom ñëpp ils se sont terrés quoi. Ne leen suñuy 8 milliards yi doo leen ko lijjanti, taxaw fii génn ne état bi dig da ngeen ne 8 milliards dugal ngeen ko Bakel, génn leen 8 milliards yi, suñuy milliards du rees ca jamonoy Macky Sall. Waa léegi lu tax yéen doo leen ko wax nii ne leen suñuy milliards du rees?
Ah, xaw nañ ñoo rey de. Xaw nañ ñoo rey de.
Jël nañ 5 milliards séddale ko, nee nañ seeni nit.
Oui.
Waa léegi suñuy 5 milliards, yéen société civile bi, lu tax doo leen wax ne leen ñun suñuy 5 milliards tamit du rees?
Ak 4 milliards u presse bi.
4 milliards presse bi, pourquoi doo leen taxaw ne leen ñun suñuy 4 milliards yi ngeen war a jox presse bi du rees tamit?
Waaw.
Il faut ngeen assumer.
Loolu tam nañ ci wax 4 milliards presse bi.
Ak 1000 milliards ya nekk ca compte ba it.
Déet, 1000 milliards la kay. Moom balaa ngay jàpp nit ay 200 millions kay, dem jëli 1000 milliards yaa gën a gaaw.
Nee na la seule promesse qu'ils ont tenue, c'est la traque des anciens dignitaires. Li ñu fi digg woon yëpp, en tout cas bii moom wax dëgg def nañ ko nag.
Kan moo wax loolu?
Kii sam benn damay bañ ñu jëli ko di. Sam
Déedéet,
Dañ koy jël.
benn cousin la.
bul tudd turam de.
Te dafay liggéey ci biir, dafay liggéey ci biir moo tax.
Moom ah.
Sama cousin day liggéey.
Ah waa baax na.
Bu leen wër sama cousin yi nag, dégg ngeen naan kan la ci. Comme léegi réew mi boo santee Sall ba fay dañ lay wër.
Len danaa leen ko wax moom. Couplage élection moom mënul am ci réew mi moom. Calendrier républicain bi moom dinañ ko respecté.
Couplage. Couplage ban élection, ban élection?
Waaye non, déet, man xam nga man damaa yor samay lettre rek man di bind
Ah, da ngay junj.
Ah yow
di sànni.
Ah, daa for
da nga yónni say message
Da nga yor say
Waaw, man damaa yor
subliminaux daal.
bataaxal rek daal.
daal man samay bataaxal
Di sànni.
daa forum dey, daa
di bind di sànni.
Daa forme de.
forum dey.
Dama ne la vote électronique moom ci réew mi moom munu fi am moom.
Du fi am.
Yàlla baax na.
Beneen bi moom mooy seeni loi chroniqueur yooyu ngeen di waaj,
Ah. Waaw, boobu noonu faxas bi. Opération faxas.
dara taxu ko jóg.
Muy lan? Benn bi mooy lan? Matinal.
Waaw, yoor yoor
Beneen bi lan? Yoor yoor. Beneen bi mooy ban? Grande gueule.
Oui.
Ñetti doomi penn naa di da moo leen tax a jóg.
après tëj seen TV, tëj seen TV.
Waa léegi yéen lan moo tax ngeen gis ci seen bopp?
Mais amul problème, ñoom kër gi ñoom dañ
Ñun rek ñoo fi ne.
Mais du ñu rek, du ñu rek.
ko bëgg a tëj. Di c'est que il faut avoir le courage ñëw ne kër gi dañ koy tëj.
Kon nañ def rek.
Déedéet, bu leen wax loolu nag. Ah, bàyyi leen ay wax yu déedéet.
Ah, mais lu tax duñu wax loolu?
Wiiri wiiri bi jaru ko.
Wax yu metti yooyu di metti ci xol.
Bay jubalal ndaari rek.
Bu leen ko di wax nag tojub lan.
Mambay Mambay daaw ba ren ñi ngi jéem.
Waaw.
Xam nga yéen foofa na tam. Ñi xam nga ñi daaw ba ren ñi ngi jéem lu ñu laal mu échec.
Macky tam amul lu mu fi deful tamit pour faju.
Yow defe nga ne heure bi waroon na la fekk nga toog fii di wax.
Man
Bu seen pexe juboon.
Yow luñ dundul ci nguuru Macky?
kay xam yow tamit.
Waaw.
Nguuru Macky luñ ci dundul?
Voilà, yow yooyu. Bàyyi leen ba ñëw rek.
Dund nañ fi lu ne. Kon du ñuy nag wax fa dëgg. Association Siratun Nabawiya international 100% Rasoul, ah ñoom dañuy organiser benn journée don de sang. Donc ëllëg lay doon à partir de 9h, sa école Assalar bu waagu ñaay, ah journée don de sang. Nee nañu nag ensemble faisons battre des cœurs en donnant de notre sang. Jaarale ko ci li nga xam ne moom mooy octobre rose bi. Initiateurs yi ñu leen di féliciter, madame Mbeng, Oustaz Samb, madame Koné sama yaay jooju. Donc mu ngoog waa association Siratun Nabawiya international. Rendez-vous bu donc 11 octobre demain à partir de 9h sa école Assalar bu waagu ñaay. Démb waa mairie bu Yoff dama fa demoon démb, dama dugg rek ñu song ma.
Loo fa wuti woon?
Mairie bi dama doon ut ay kayit.
Ah bon.
Xam nga léegi man foofu laa bokk, Yoff laa bokk.
Waaw, Yoff waay.
Xoola, dama dugg rek Ñu naan neexul ba neex, mais fii yéen a ko moom. Mais nee nañ nag ñun doo leen ñu tudd, ma nekk yéen a moom Sen TV. Sen TV nekk si commune bu Yoff.
Waxal waa mairie bi, yoon wii traversé fii jëm Saint-Lazare, nañ ci
Nañ ko defar.
Waa, jàppale leen ñu ci
Sonn nañ, suñu oto yëpp yàqu nañ.
Au moins sax ñu rëdd ko gradeur sax. Mu tane, parce que oto yu bëri fii la ñuy jaar ngoon. Ñu bëri fii.
Nañ ci bàyyi.